Bokk si nit, mun nañ ni yow mun booy entraîner pour forme, pour la forme, ñu bëri pour la forme, mais tàggat yaram la quoi, da ngay tàggat sa yaram. Waaw, dina la dimbali si lu bëree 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 bëri. Voilà, ci feebar yu bëri mën nga see rëcc, voilà.
Waaw, entraînement import ci mbër daal mooy physique, sport naturel, sans jël ay comprimé wala yooyu. Waaw, li ci ëpp solo mooy contact. Soo contactul nga physique naturel. Bu fekkee bëgg nga yokk doole, nga dem barre, appui avant, dips, contact daal. Ñun loolu rek mooy suñu sport at daw.
Effectivement, kenn ku ne maanaam balaa ngaa dugg si entraînement quoi, yow balaa ngaa dem di jéem a pratiquer sport, mënoo koo xam, mais faaw nga dem si, faaw nga dem am coach pour entraîner, parce que ñoom lu métti métti ñoom jàng nañ, xam nañ yoon bi quoi. Mais yow mënoo ñëw rek, sinon boo ñëwee rek bugg a entraîner, ñëw ñëwal sa bopp te wutoo coach, wutoo dara, mën ngaa gaañ sa bopp.
Ak entraînement bu baax mooy kon coach, kon li nga wax, coach bu am sport boo xam ne moom jaar na ci sport. Ñun coach bi ñu yor écrit la ni Pape Sow la tudd. Yaakaar naa am na sax ay diplôme coach, ñu bëri xam nañ ko ci sport. Ñun moo ñu téye, dañuy tërëng normal. Yaakaar naa fi may dem yëpp di tërëng ma sama gars yi, bu ñu tërëngee tey du ma semaine mbooloo topp ñu, parce que am na luñ ci jàng daal. Waaw, am na luñ ci jàng.
Gars yi di tërën ci mbedd yi yàgg na nag, du tey, du tey, waaw, du démb it, du barki démb. Te gars yi yàgg nañoo tërën en plein air depuis des années, dara dalu leen. Bon, xam nga rek gars yi da ngay dégg tey kii wax lii, suba kee wax lee, tu vois. Mais man moom entraînement en public man moom laa gën a taamu quoi. Waaw, parfois ma dem salle, de temps en temps ma dem salle laal ay weñ, affaire yooyu noonu.
Question ku ponkal rek da ngaa war a ponkal kon moom, ndax maas yi bokkuñu, bind yi bokkuñu, kii mën nay neewi, kii du neewi, te mu am doole joo xam ne mën naa jàppanteeg kooku, parce que maas yi du ñu benn. Mais bu fekkee da ngaa gis benn nit, par exemple nga gis benn nit boo xam ne day mat 120 kilos, boo ko téewoon fii ci physique day daw. Waaw, da ngay gis koo xam ne day mat cent nangam kilo, mais salle musculation ci poids yi la koy amee wala ci pot yi yokku masse, bokkul ak sport naturel. Léegi yow boo xëyee nga gis kooku rek nga ni da ngaa bëgg a toll noonu, xam nga loolu da ngay rey sa bopp. Ak koo xam ne da nga koy fekk muy entraîner tout le temps, nga ñëw tay nga bëgg a ànd ak moom ci li muy liggéey, da ngay gaañ sa bopp.
Voilà, mais man physique laay gën a traîner quoi, parce que dafa am ñoo xam ne physique la ñuy gën a entraîner, ñoom physique la ñuy gën a entraîner parce que xam nañ li si ne. Te man sax mun naa ne man physique moom moo gën dem di dugg si salle yi. Salle am na ay gymnastique, bu dee yow da ngaa bëgg a def gym am na fa, y a beaucoup de temps. Mais bu dee physique, boo feebaree sax moo fiy des. Xam nga boo entraîné physique, boo feebaree après yow boo recommencé waatee doo sonn. Mais yow bu dee da ngay nekk di par tout le temps, tout le temps nga yëkkati ay weñ te doo dem ci suuf si, doo def physique, doo daw, léegi boo feebaree après di nga sonal sa bopp quoi, franchement.
Waaw, xam nga vitamine sax baax na, vitamine baax na, mais ay yenn maas yi moom jaru ko daal pour man. Day def ay effet sa xol, am na maas yoo xam day yàq sa yax yi, da ngay fënax, mais loolu amul solo. Nga maintien forme bi normal, tërëng naturel, nga jël li nga moom, loolu moo ëpp solo daal. Ah, man de ku may conseil ci loolu laa lay wax, mooy nga dem ci ku xam sport da ngay sport naturel, parce que moo lay téye ba ay 100 ans su la suñu borom dimbalee.
Normalement kuy entraîner war nga mun a am loo xam ne yaa ngi koy liggéey di amal sa bopp, parce que booy entraîner dafa laaj yoo xam ne yow da nga ko war di ko lekk quoi. Waroo di entraîner yow loola neex nga lekk, loola neex nga lekk. Mais normalement yow muy entraîner, yow nga bëgg a améliorer sa sport, war nga mun a am métier boo xam ne tey jii nii, ah, boo entraîner tey jii nii sa yaram dina laaj loo xam ne yow di nga mun a jëndal sa bopp, ah, fajal ko sa bopp quoi. Mais bu dee da ngay entraîner toujours, di entraîner toujours te amoo loo lekk, xam nga tamit da ngay reeb a tas quoi.
Man lu ëpp sax plein air bi ni man fajar laa ëpp lu may sport, mais mënul ñàkk, parce que bu fekkee da ngay xëy nga liggéey, nga war a liggéey sa njaboot wala keneen ak keneen, parce que boo amul njaboot sax sa yaay sa papa dañ la yaakaar. Kon da ngay mën a dem tërëng ngoon gi rek nga mën a dem nga entraînement, parce que tamit Sénégal dafa metti te sport budget bi mu laaj dëgg-dëgg ñun amuñu ko. Sport dafa laaj xaalis, laaj xaalis.
Yow mais kenn ku ne yow xam nga li la war, xam nga loo xam ne tamit waru la, xam nga li la war, xam nga li la waru, mais toujours daal yow day def le maximum, day def le maximum.
Dañuy maintien rek. Waaw, ñun li ñuy dóor nii dañuy maintien rek, parce que dëgg-dëgg li ñu war a dóor duñ ko def, parce que dañuy yeewu 7 heures dem liggéey, wàcc 5 heures ci ciment bi, toog ba 18 heures nga dem sport. Kon loolu boo bëggee forcer da ngay gën a kii sa yaram, da ngay sonal muscle bi. Ñun bëri tamit ñu ngi ñaan promoteurs yi ñu jàppale ne, parce que dañuy toog 2 années maa ngi nii mënuma am combat. 2 années man kees fii samay morom ñëpp xam nañ ma, mbëri fii bëri fii yëpp xam nañ ma, daje nañ ci mbapat, daje nañ ci làmb dóor yi, mais dañuy daw, duñ ma nangoo jël.